Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateurs yi ñuy suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV, dal leen ak jàmm. Internet yi nga xam ni itam saa su ne ñi ngi ñuy bàyyi xel ci Ken Bougoul TV, fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa, tàllal la samay yoxo di la ñaanal jàmm. Dellusiwaat naa nag beneen yoon ci waxtaan yu may seq ak Ken Bougoul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum, doomi borom bàmmeel bi. Tey nag gis ngeen sunu décor bi ni mu changé. Kër gi moom dafa mel ni rek ak gàncax guy law di màgg, ndeysaan, di gën a naat, di gën a rafet. Yàlla na Yàlla mottali. Tey nag ñu fas yéene waxtaanati mbir yu nga xam ni dina leen soxal lool, muy wàllu sarax ak wàllu istiqaara. Xam ngeen ni weer wu nu jël rek daañu ca waxtaan waxtaan wu yaatoo yaatu. Sëriñ bi, laatuñ cee xuus rek, nuyu naa la, nga nuyoog askan wi nuy seetaan.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf. May itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Sëriñ bi, damay tàmbali ci wàllu sarax. Léeg-léeg ñu dégg la nga wax ni weer sàngam sarax bii ak bii mooy valable. Ndax kon mën naa jàpp ni puissance su sarax dafay yéeg ak di wàcc comme xaalis?
Waaw, du weer yi, 12 weer la. Jant bu xëyee dafay lang, déedéet, dafay dem fenki, bu timis jotee mu soog a dem sowi. Mala wala animal bi bu xëyee day wëtt, bu jant langee mu dem tëddi. Noonu la biddiwu nit ñi di mel, noonu la tabia nit ñi tamit di mel. Moo tax Yàlla di dogal parfois nga jox nit sarax, bu weesoo 3 fan jërul nga di ma bàyyil vocal di ma laaj ndax mën naa continuer waat sarax bi. Sarax boobu valable la tudd. Sarax buñ la jox bu defee 72 heures jërul defati. Man maa tax may wax, waxuma keneen de. Man li may liggéey laa wax. Su ma la joxee sarax soo weesoo 3 fan jërul def, parce que faaw ñu bàyyi xel na sarax yi moom mooy gunge garab bi mu am doole. Garab bi lu mu laaj dama koy def, mais yow nit dafa am loo moom, am loo moomul. Moo tax yow mi nga xam ne Yàlla dalaa nattu tey jot gi xaw laa tënk, ñu wut équipe bu la fi bàyyil, ñu mën la defal sarax te doo jóg fi nga toog. Yow mi say garab pare nga am équipe yu fi nekk mën la ko postel te doo génn fi nga toog. Mais yii yëpp bu njëkk amul woon, mais bu liggéey bi màgg dañuy yaatal yëpp mu yaatu. Sarax nag léegi ki koy joxe mooy kan ba pare? Xam nga dañu wax ne xaabil ak xaabil bi wàllu fiiraange juddoo seen biir, ci ñoom ñaar ñëpp li leen feeñu wax leen ne leen da ngeen di def sarax. Kii dem jël xar bu taaru lool teg ci kaw, ndax jamono boobu sarax nit daawu ko jël, day am lu naaro ñëw récupérer ko dem. Bi xaabil jëlee xaram mu taaru ñëw teg, xaabil ñëw jël la nga xam ne moo gën a néew ci moom ñëw teg. Mais bi safara ñëwee dafa récupérer xar bi dem ba ko fa la sa des. Wax nañ ne fiiraange googu moo topp diggante xaabil ak xaabil ba xaabil mujjee éliminer xaabil. Kon kay pouvoiru sarax am na lu muy wone, mais kii joxe sarax mooy kan ba noppi? Sarax dafa am ay heure, am ay waxtu. Am na ñoo xam ne seen mbir faw jant ji fenk nga def sarax mu jàll. Am ñoo xam ne faw jant so. Mais da ngay laaj lu tax saa bu may joxe sarax man jant bu lang laa koy def, parce que jant boo xasee lang tànk jotul du fenkat. Noonu la mel ci yow muy toog di faj, nga xam ne ci waxtu wi nii si la sa connexion nekk. Même bu nit ñi def digg njoor njoor wala digg njoloor, yow sa yoon nekku ci ñoom. Yow xamal sa bos rek, li des concerné wul kenn. Ci loolu ngay dëgg dem ba xam ne li ngay def mi ngi jàll, suñu borom mi ngi lay rus, parce que fi nga teg sa tànk yow leer na la am nga assuré bu dëgër. Ñi la mën a jox sarax dafa bari.
Jinne mën na laa jox sarax, rawaxaan mën na laa jox sarax, pettaw mën na laa jox sarax, ndox mën na laa jox sarax, tomb mën na laa jox sarax. Waaye bàyyil xel lu mën a am mooy sarax kenn du ko fooye. Sànni ma baagi ma doxal.
Jërëjëf. Kon nag leeral boobu am na solo ci wàllu sarax. Sëriñ bi, ba léegi diggante sarax ak seet, ban moo ci war a jiitu?
Mais takk ndeer mënul jiitu jëmm, faaw jëmm dox takk ndeer topp ko. Liir buy bootu mënul jiitu waajuram. Moo tax ma ne la yiy joxe sarax yi yëpp la, mais nit mënul réaliser sarax te jaaroo ci ñett yi, parce que mënoo jékki-jékki toog xalaat rek ne naa dem defi sarax suppu kànja, mënul nekk. Mën nga ko dem def, mais yow lay conseil, mais bokkul ak sarax bi nga xam ne sa mbir moo koy laaj pour mu war a décanté wu. Loolu bu ko sa mbir laajee, faaw nga dem def seet, faaw nga dem def sarax, faaw nga neexal ñi nga war a neexal, ñu ñëw di la jox compte rendu yuy leer nañ te du deñ. Mu tax nit ki war na fexe ba lu xew wala chaque mois moo xam ne sarax bi dama ko war a génne, parce que nit warul bàyyi ba mbir na këtt na jonn nga soog wuti solution. Pour man facture courant, facture ndox, noonu la war a amee facture yaram. Mooy même bu la dara dalul nga xam sa sarax di ko def farata la ci yow, mais du sarax bi ngay joxe tey suba mooy valable. Parfois nga dégg nit laaj ma ne ma ndax mën naa am sarax boo xam ne moom lay war di def toujours. Ma ne ko même sax bu la nit waxee ne la sarax bi mooy sa sarax, daf lay neexal rek, mais loolu mënul nekk. Yow da ngaa mën a dëkk ci chaque moment wala chaque waxtu di dundee ceebu yàpp, mën nga ko, mais boo ko defee weer balaa weer mu sàppi la. Mais rab bi nga ànd ak noonu lay mel, rawaxaan bi noonu lay mel, parce que da ngay dund ñoom ñuy dund, ngay def jëfi dund, ñuy def jëfi kuy dund. Mais pourquoi pas nga bëgg a tànn benn plate di ko dundee, di leen ko dundalee ñoom, te yow soit wu zéro benn plate yow nit. Kon ki la koy wax ngay xam ne 1 giga am fi mu toll la lay jox, bu ko xeebal. War a parfois ma dégg njaboot di ma laaj ne ma alquran ak sunguf ak jat yan moo gën a gaaw ci ñaan? Ma leen mais alquran du moroomu dara, moo ëpp puissance yëpp. Te dafa toll fi jamono nekk, ki ngay jox alquran kan la ba pare. Xam nga parfois nga gis nit buy ñaan nga jël image am mu duy ay téere xaatim ba mu fees dell fu ne mu xotti bind. Mais nga yaakaar bind bu bari dafa tax mbir yi marche, nekkul ci foofu de. Ki nga koy jox nga war a xam ba pare d'abord mooy kan, parce que nit mën nga jënd secret jox ko, yow bi nga koy jox leer na la connexion bi jàll na, mais mën na ko laal tey suba mu xëy jàdd mbir boole ko wat, mais day dellu si waat ci yow ne la affaire yi doxagul ba léegi, mais na la wax diggante bi li fi xew. Léegi su tollee foofu dafa am âge boo xam ne bu fa nit tollee ba ñëw ci yow mu leer na la kii njortu nga ne dépensé na yenn yi, sañ nga jël ci ismail azam yi partagé ko mu dem. Mu am na âge boo xam ne bu ci ñuy tollee ba ñëw ba nga liir ko war nga xam ne kii même bu nangoo yemale moom ci sunguf ak jat, parce que même bu koy sangoo moom lay concerné. Pourquoi pas nga gis jigéen bu nekk ci ngànt, am na ci sunguf sax yoo xam ne du ko mën a laal. Waaw, boo nekkee ci ngànt rek c'est tout, am na sunguf yoo xam ne mënoo ko laal, mais am na ci yoo xam ne même boo nekkee ci ngànt ak boo nekkul ci ngànt mën nga ko laal, parce que yële ngay dem jëndee ji liif laam xal kubéer, liif gu aj kaaf yaa mimara, liif laam tatombe kaaf liif gu dog ñetti taw mu raa mu ne alaxaakumu takka suru, joxal nit mu am mu umle. Xuruf la quand même, ca xuruf abajada yi la bokk. Même bu dee garab gi nga ko jëndee, garab gi da nga ko nuyu mu fay la, soo baa même xob bi ak xas bi yëpp alquran moo leen partagé, seen connexion warul dem ci ko setul. Bokkut ak garab bi ngay ñëw ne ko jëpp jéng naam lay wala naam ñas jógal, mu wax la fu ma jëm, nga ne ko salaali Muhammad sangam ak sangam, Wala taatu Rahman, taatu sàngam ak sàngam, ah, wala moxo sigi ka ji faafa sàngam ak sàngam, wala feng feng laalaa ka feng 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 mu jóg. Yii dafa bëri. Wala jëpp jéng suufa njëkk sàngam ak sàngam, ah, wala fam suuf fi ma ne kay bax ak dëppat carte jaxase ko, du jeex. Léegi garab bi day bëgg lii, bii du bëgg lii. Léegi nag ñoom seen biir buñ jaxasoo la la cay génne mooy sarax. Ndax ween bi jigéen yor di nampal xale, bu xale saxee meew mooy génn, mais boo daggee dara tuuru, te lépp benn batt bi la. Kan moo ko séparé? Fa xaalun lima yurid. Mu tax nga xam ne gàncax bi ngay fekk sax xob di nga ut, parfois nga fekk xob buy sàbbal boroomam, te yow mi ko ut doo ko xam. Parfois nga ñëw laal garab mu gaañ la. La la cay génne mooy sarax. Moo tax sarax bu ma la jox man bu weesoo 3 fan bul def, parce que Yàlla dogal man sarax bu la neexee dama la koy jox, bu la naqaree dama la koy jox, mais du ma ko natt ci sama bopp, parce que man bu may génnee sarax ay millions laay teg ci table pour def sarax. Amul chaque mois weer bu dee te du ma génn ay tonnes ci ay ceeb di ko joxe. Yii ndimbala yi sarax lay nekk. Amul chaque weer ci yoo xam ne du ma génn ay enveloppe yoo xam ne xaalis liquide lay nekk, may ko teg ko ay gor, parce que xaalis sarax lay nekk, parce que yaa bëgg xaalis, yaa bëgg a récupérer billet yu mag. Léegi nag yii yëpp ki la koy jox mooy ndax laaj bi dafay nekk képp kuy seet rek war naa mën a faj. Foofu la mbiri jaxasoo léegi nag. Xam nga tëdd guddi ñu di la woon nga xëy na xam ne lii dina xew, ak faj duñu benn. Faj jinne ak rab ak faj soxla nit ñi duñu benn. Am na koo xam ne xam-xamam ci faj jinne wala shayatin la yem, du ko weesu. Bu koy debu bloqué wee mënu ko dindi, bu liggéey tey mënu ko dindi. Te lii yëpp nag pour nga xam fi gën a gaaw faaw nga def sarax, te pour nga xam sarax faaw nga def li saxaara bi la petaaw di jox mën na nekk, mais ziga bi du sori. Mën na la ko jox tey may wax ak yow léegi nii, même pas 30 minutes doona yi changé waat. Tant que demaatoo ci lëy bi toog yëngal ko du la wax lu xew, mais moom it mën na la wax lu dul leñ. Mais pour nga amaat retour faaw nga toogaat ci lëyu bi. Jinne bi ngay jat woo ko mu ñëw, la même chose noonu. Mën nga tëdd guddi ñëw woo ko mu wax la, mu xëy na la lii dina xew, moom li mu la wax jeex na, set na. Wala mu ne làmb ji wala combat bi diw mooy jël ndam, parce que moom contrat yi ko jox moom it leer na, parce que moom it dafa am supérieur. Mais bi mu la ko joxee ba noppi, diggante bi moom it xamul ne données yi changé na fi. Mais li fi changé données yi mooy ki ñu wax ne day daanu wala dafay ñàkk ant combat bi, diggante bi gis na fi borom connexion mu changé carte gi. Sarax bi mu génn mooy bouleversé carte gi. Mais parfois nga gis ci match nawetaan yi, xanaa léegi laa ko bàyyi, mais man nawetaan lu ma ci def amut, match de football yi donc lu ma ci defut amut, ba léegi sax du day. Xanaa léegi laa bañ yéen ñi nanguutuma ko defati. Mais laaj ko magum ko laaj ñi si laa fo. Dama daan toog seetaan seetaan match neexuma, wala ma nit jëfandikoo lu ma neexut, ma génn jël safara taal def jat bouleversé carte gi yëpp, te malgré sax du ma xam nit ki. Mais léegi da ngay am dem ba toll foo xam ne da ngay neutre ci yu bari, parce que ñi lay bokk ñooy bari mooy tax. Mais sarax ci jamono bii koy ba bàyyi ko xel. Ji nga dégg ngay gis ni jaawut te mu bare yëpp, réew mi mooy laaj sarax rek, te nit ku nekk war ngaa xam sarax di ko def. Jarul forcer nit ki. Sànni ma baagi ma doxal bu dee amoo laaj.
Jërëjëf. Kon nag mbokk téléspectateurs yi, yéen a ngi jàkkaarloo Kenn Bëggul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum fii ci immeuble bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy ci tabla Tivaouane. Ñuy waxtaan ci mbir mu nga xam ni soxal na lool askan wi, muy wàllu istiqaara ak wàllu sarax. Sëriñ bi, léeg-léeg ñu dégg ñu ni mën nga ñàkk sa bopp ba kenn du seet ci yow ba gis la. Loolu bu fekkee am na, est-ce que Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy mën na ci dara?
Nit mën na tënk boppam ci biir seet ba kenn du ko gis. Waaw, du jeex. Am na ci yoo xam ne soo ko xasee am nombre petaaw yi ngay am, fooñool ngay ut ak dugub ak sàngam ak sàngam, dem ci jànj xorodom goo xam ne leer na la mën na laa tiim wala mat na minimum 1 mètre jëm kaw, waxtu bu suuf sedd guy, nga suul fa petaaw yi, sottil ko fooña ak ya nga koy soññal, ba ko fa ba mu def nombre de jours yi nga soxla, nga dem dindiwaat petaaw yooyu noonu. Ut weñ yi ne ci semmiñ def ko ci, boole ko sàngam ak sàngam, def ko ci gën sangoo ko. Soo paree petaaw yi dafa am foo koy defee ji, yii nga sànni ko géej. Même bu la petaaw di xool wala connexion du gis lu leer, c'est-à-dire mën nay gis takk ndeer mais du gis dara ci jëmm ji. Ci loolu ngay dëgg nit di bind daaw ba ren te du am ndam ci dara. Fekk li mu bind moom, li mu bind jàpp na mi ngi jàpp, mais dara du jàll parce que takk ndeer lañ koy jox, fausse information lañ koy jox. Parce que tey boo demoon ci YouTube recherche Moustapha Ndiaye, da nga gis Moustapha Ndiaye yu bari, mais ban Moustapha Ndiaye la kenn bëggul ci tudd, ban Mar Mbaye la kenn bëggul ci tudd? Te yii yëpp nag bi gën a wóor mooy kaaraanga, malgré ci loxo Yàlla suñu borom la nekk, mais Yàlla na Yàlla aar gor yëpp, ku sumb Yàlla na nga àggale, mais bàyyil xel lu mën a xew mooy jamono bi wala réew mi fi ñu toll nii. Koy wax fonk sa bopp de, gars yi xeebuñu dara sëriñ, li may wax ak ma cee xam lu leer. Ñun parfois ñu gis loo xam ne wala li ñuy nit di daj loo xam ne ngir ñun sax duñu la ko wax, mais da ngay bëre rek. Waaw, xeex bay bëgg a dee. Démb rek su ma juumut ba 21 heures, 22 heures, 23 heures maa ngi ci géej gi, banque bi duur ñuul kukk, mais dara da nga koy dékkoog ñoom ci biir, parce que lim ko jaral yow la la jaral lu ëpp. Te man ku ne xam ne mystique dama koy yëg di ko def. Moo tax bul jàpp ci yow nit rek. Wax naa ko barki démb benn njokku ndeysaan, mu ne ma sama borom kër daf ma dumooyu ay at a ngi nii gën mënu ma am ci moom leer. Moo tax tey dinaa leen joxaat tax bonus boobu noonu, mais damay bàyyi ba ca cat ga ma may leen ko. Mais da ngay xool tey yëngu-yëngu yi am ci àdduna bi yëpp xabtal ak xiirtal moo koy waral, te yii yëpp ngir ngi mucc ci sarax moo la ciy génne. Sànni ma bàyyi ma doxal bu dee moo laaj.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral yu am solo yooyu. Li nga wax ci ñàkk sa bopp ba nit kuy seet ci yow du la gis, kon gëm nañu ni lu loxo di def la. Nan nga déggee lu loxo def loxo mën na ko dindi?
Ren lu mu jan jan ren gën koo féete suuf. Ku nekk da ngay xam sama yu bopp, mais bul xam li Yàlla di may sa morom. C'est-à-dire mën nga xam li nga xam ak li la Yàlla jox, mais tey parfois booy xool YouTube, maa ngi nuyu au passage sama mbokku Cheikh Ahmad Tidiane Diagne bi nekk Italie ak sa mbokku Mayrem Ndiaye bi nekk France, waaye mbokk yu baax waaye ak mboolem yi nekk ci diaspora bi yëpp ndeysaan. Munuma dafa am lu ma jaaxal, ma ne ko waaw ci lan? Mu ma damay toog di xool daaw ba ren wala ay at li ngay wax kii monté, mu ne ñun ñu def technologie xam na ne kii coppé kuliwut, c'est-à-dire li ngay wax maanaam dagguñ ci lii taf ci lii wala mooñ defaat, te même principe bi nga teg daaw ba ren soppeekuwut. Mu ne ko ah man damaa jàng baa siin mimara, jàng miim xaadam dellu miim deel, jàng waaw saat lam yanara liif lam lam asa xeer. Ma ne ko jànguma abatasa de, xaw ma dégg nga wala dégguloo ma. Ma ne ko jàng dafa am abatasa, am baa siin mimara, am liif lam lam xasa xeer ba ca fin ga tikkante liif mim yaa nunara muy amin ji. Ma ne ko xuruuf alquran yëpp boo ma ci fekkoon ci guddi ma wax la bu muy pesé, Yàlla may na ma ci loolu. Xuruuf alquran yëpp ba guddi foo ma ci fëgën ma wax la xuruuf yi mën a dindi lii. La commencé nag ca Baqara laa la wax, alif lam mim zalika kitab ba ci minal jinnati wan naas.
Xuruf bu si nekk mën na la wax poids bi temps la toll ak fii ak fii la gën a gaawee ci connexion. Te nit jàngalu ma loolu. Barke Muhammad. Ma ne ko jànguma abatasa, damaa jàng alquran. Yàlla partagé ma dara sama barke kilifa. Sànni ma bàgge ma doxal.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, yéen a ngi jàkkaarloo Kenn Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy fii ci tableau Tivaouane. Yéen ñi nga xam ni da ngeen ko yittewoo muy wàllu tawat wala soxla yi nga xam ni daf leen di gaar, Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy mi ngi fii ci tableau Tivaouane. Numéro téléphone yooyu ngay seen ci suuf, boo ci wootee rek di nga jot kenn ci ndawam mu teg leen ci yoon yu leer. Sëriñ bi, waxtu wi day la ca des tuuti la, xanaa rek damay ñëw ci actualité ñu tàggoo ba beneen yoon. Actualité bi day ku ne gis na ni xew-xew yi xew ci réew mi. Booy seet daal réew mi dafa mel ni sécurité daf fi tumranke. Agression yi bari nañu, rey yi bari nañu, ñiy jël alalu jaamur yi bari nañu lool. Mu dem nag ba population bi mel ni dañuy fajal seen bopp. Gis nañu barki démb fële ca Pikine, ngóor si nga xam ni ne ñooy dafa doon sàcc ay xar, ñoom itam ñu gis ko jàmmarloog moom ba police sax moo mujj ñëw jël waaja yóbbu, mujj gi dafa ñàkk bakkanam. Ndax foog nga ni loolu mooy saafara bi wala mën na nekk saafara bu jur jàngoro?
Waaw, xam nga réew moom bu amee ku mu am ndey ku mu amul ndey fii rek lay mujj. Te mooy ñi war a wax yetu buur damm na seen làmmiñ ñu dëgg ba ñemetuñoo wax, wala wax ji yëpp silence lañ koy réglé. Ndaw ñi amuñu liggéey, di gis ñuy foye ay milliards, te mu leer la ñii di foy ci ay milliards liggéeyuñ ko. Fa muy mujj mooy xol yi ñooy mujj a yëngu, di gis nag ñii ñu not tey ci prison yi ñu tëdd ci, am na ci ñoo xam ne erreur rek moo la ñu dal, mais nit a ngi sàcc ay milliards yi doxee ay soxlaam. Di nga loolu bu koy ay nit di gis ci réew, ay ndaw di ko gis, day dem ba mujj gi population yi seen xol mooy am lu muy yëg, mooy doy na. Moment boobu noonu du armée moo koy réglé ti. Il faut njiit wàccaat convaincre waat peuple am, mooy ñi nga dénk ndomba tànk yi, il faut ñu wàcc ci peuple bi wax ak peuple bi, c'est-à-dire xamal nit ñi ne ñun ndénkaande la ñu fi bàyyi, mais malgré saafara yi ñu ngi koy jéem, mais fii ak fii lañ ci mën a yem, mais dalal xel yi. Mais yow réewu Sénégal même boo amee loola ñor sax doo ko fi waxee, bitim réew nga koy waxee jee. Kii xëy jaay gerte caaf kilo kemb lay dem jënd 600 francs, jaay ko war cee dàq 250 francs, fay juuti 150 francs. Bu nawet ñëwee maire bi tabax ay sato wala mu dem dëkki feneen, moom mu xëy lem palaatu gerteem toog di xaar, wàcc këram gis doomam ak ñëpp toog, mënul fay ndox, mënul fay courant. Mais bu yàggee dafay am lu muy ci xolu nit, nit ku ne nit ngay nekk. Moo tax parfois début ma koy wax sama benn mbokk grand frère Bakar Guèye, suma grand frère la, Jéeri Birane la dëkk. Ma ci wax ak moom barki démb ci téléphone, mu ne ko Yàlla xam na ne yéene yu sell yi ma am ci Jolof xamu nuñ toll, te li may am ci ay sponsor yi may jox loxo ngir soutenir ma Jolof xamu nuñ toll. Ma ne ko mais li tax àgguma ci yu bari dafa am cause bu tax, mooy comprendre naa ne ñi tax ñi nga xam ne mënuñu digérer Kenn Bëggul ba léegi, ou ñi nga xam ne mënuñu accepter sama domaine ba léegi, parce que man ak ñoom ñoo foxandoo, ñoo màggandoo, mais diggante bi données yi dafay changer lu bari. Mais changement de données yooyu noonu, ku jàppee ne fitis moo koy def yaa ngi ci erreur, ku jàppee ne bayre bu saf moo koy def yaa ngi ci erreur. Nomination Yàlla suñu borom la, te xewul fële, fële la xewee. Ma ne ko kon lu xewee fële kenn du ko réglé fii. Mais bi ci dàq ma ne ko mooy man nit du la wax ne la diw maa ko jàngal li muy liggéey, te du yàgg ba nga gis ma mooy tiim fooy di liir. Sama ñaari Ahmad yi sax muy maam Cheikh ak Simali mi sax suñ màggee wax ci xam-xam lu ma dul wax, ndax ci deret lay nekk. Kon réew bu tollee foofu il faut ñu may ndaw ñu sens, te Yàlla xam na ne réew mi dafa métti doxul. Man ba ma daan jënd ceeb di def ay don, mais biñ may indilee léegi facture, maa ngi koy wax mbokk yi ne ko man li ma jaaxal mooy facture léegi bu ñu may indil rek 1 million yu manqué lay nekk. Yow diwlin xoolal fi mu toll léegi ci dëkk bi.
Carton diwlin 5 litres, carton 30 000 francs lay jar, wala boog ñun moom la ñu koy jaayee. Yow mi ci war a jënd tey lu toll ay centaine de carton di ko may ay gor. Moo tax may tooñ njaboot naa leen fan yii damaa banque, ñu di ma ree, man leen banque ma de. Xam ngeen lu ma bangal? Ñu ne ma déedéet. Ma ne ko yëg ne du man maa banque, mais samay njaboot tey am na ñoo xam ne mënatuñu jënd litre diwlin, te ñoom buñ ko amut man maa ko amut. Kon nag Yàlla su ma waroon, su fekkee da nga ma nar a jox, man may continuer di am, samay njaboot di ñàkk, nga la jox leen man tama ñàkk. Ndax fi may waxee yow ne am na ci ñoo xam ne man ak ñoom ñoo maasee comme jamono génération, tey ñi ngi fay location, tey ñi ngi fay facture ndox li jënd ko mu tëlin, man nga jàppandal ma lépp yomb ma, malgré xam naa du si man, mais rabbi sit ni taxyuran, nga la yow borom bi dolli ma ngëlëmte ba man bew du ma war, fuy du ma war, te maa ngi génn ci Muhammad ne du ma mus a fuy, parce que man alal dafa maa këfut. Ndax damaa wax ba tàyyi ne leen man koor jot na, seede Yàlla, ñu ndogoo ceeb bu weex tar ak ñebbe, kenn du xam la muy saf, te dañ koo muñ. Tey soppeekuwul, moo taxit yow ndaw it faaw nga am looy muñ, parce que réew tamit njiit mënuñ defal ñëpp lépp, mais lu mën a xew mooy réew bi doxul te dafa métti. Sànni ma bàggi ma doxal.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, fii la ñu yemande ci waxtaan wi. Sëriñ bi, nga tàggoog askan wi ba beneen.
Voilà, di profité bu baax nag di jéggalu mboolem client yi nga xam ne ak cliente yi nga xam ne dañuy safoo Kenn Bëggul. Ndax gis na ne weer yi passé yëpp ñi ngi ñaxtu di wax ne émission yi daw ci télévision yi, waxtu wi muy daw dañuy woote ci téléphone te duñ jot kenn. Ba am ñu ci yónnee courrier di wax ne bu fekkee tamit ñi ngi teg vidéo yi ci télévision yi te bu ñu woote duñ jot kenn, ndaw yi Kenn Bëggul dañoo war di jël téléphone di wuyu nit ñi. Ma leen xam ne du ñoom de, dafay fekk waxtu wi ñuy teg yooyu cellule communication wàcc dem ñibbi. Kon encore une bonne fois mboolem cellule communication yëpp du ñoom, waaye mboolem yéen ñu ci woote du ngeen jot kenn, maa ngi ci jégalu bu baax parce que gënalu ma. Ah, bonusu tey lan lay nekk? Dinaa ko jagleel ñaar ñi nga xam ne Yàlla da leen di nattu ñu nekk ci biir néegu sëy, te parfois coow bari lool, parfois yëngu-yëngu bari lool. Takkal lii ma lay wax, dara gënu ko cee gaaw. Même bu dee jigéen bu mer fay dem ñibbi, yow góor ba fi yéreem te nga soppaat sa soxna ba léegi, jëlal ci yére yi mu doon sol benn yére nga xooj ko ci siwo, mais yére bi boo ko xoojee bu ko wañ, da nga koy dippar ni, xaw ma xam nga lu dippar dem nit, weere ko noonu ci biir néegam, mais weer ko foo xam ne maanaam buy siib nga teg fa dara pour mu mañ taaju ci kawam. Soo noppee utal benn doomu koko sarax ko jigéen, na ko xale bi tojal boppam, bu ndox bay tuuru Yàlla di def solution ci kàttanu suñu borom. Bu dee góor bu nopp soxnaam ba léegi laa tax may wax de. Bu dee jigéen bi nga xam ne tamit dafa nekk ak sang ci biir kër te mu tàng lool ba mel ni kenn bëggul, wex xatt ba mel ni man, utal këriñ ak galaas mooy seen sarax. Del def semaine bu nekk nga wut këriñ booyal ba mu xonq coy nga sotti ko ci palaat, utal benn mbuusu galaas, boo mënul am galaas utal ndox mu sedd guy, boo sottee xal yi ci palaat, jàngal sa turu sang juróom-ñaari yoon ufri ci safara bi, jàng sa tur 14 yoon ufri ci, ñaan Yàlla sa borom lépp luy coono wala fitna wala jaxasoo wala sayatin, Yàlla na la ko borom bi fanqal leen ko. Nga jël glace bi teg ci kaw xal yi, sëgg ci saxaar bi dugg la. Même bu ñu defoon def def seen diggante day toj, même bu doon dañoo def dëddale wala yàq-yàqu seen diggante day toj. Soo noppee ramasal ba mu sedd guy këriñ geeg glace geeg yëpp gasal suul. Bu dee nag dafa am sang boo xam ne dafa génn tukki wala mu dem fu sori bala yow dong te xamutoo ci lu mu nekk, te boobu bari na ci dëkk bi de sëriñ, su sama mbokk moodu moodu yi parfois ñu bàyyi fi soxna diir boo xam ne kenn du leen dégg. Yow jigéen bi mu dal utal 9 nen yu xonq, 9 nen yu xonq laa wax, Nga bàyyi ba suuf sedd, nga yéene ci ñaan sa diggante ak sa borom, nga ñaan ci sa borom bokk, astaghfirullah, sa diggante ak sang bi, na Yàlla leeral. Xam nga fàddin, xamoo li fàddin? Ah, mag ñi daanaan def bu jur réeree wala jur tasaaroo gisuñu ko, wala ñu sàcc alalu nit, fi daaj bi nekkoon la ñuy dem ut bool këpp ci, ut sànqal wala wóor, jaxas ci bu tuuti suuf def ci, wax li réeroo li réer, gileem ak Yàlla réer, yonentu Muhammad di ko seet, yaa Jibrilu salaam di ko seet, su bët gisee joxañ ma ma teg bët, su nopp déggee waxal ma dégg, sàngam ak sàngam ak sàngam ak sàngam, takk ba ñeenti tànk yi mat, ndax mala ñeenti tànk lay am mbokk. Nga def fas gi teg ci kaw bool bi, jël sànqal beeg wóor bi def ci, même bu doon dañ koo jàpp tëj ko balay fajar jot mu nga gis ko. Ci yooyu c'est la fo barke Muhammad lu ne yaay Fatima jàngale ma ko ci jat ak takk. Ah, su boobaa neuf nen yi da ngay bàyyi ba suuf sedd. Loolu mun nañu wax fàddin diggante góor ak jigéen. Maanaam nen yi doo ko dóor sa kanam, da nga koy sànni mu daw sa kanam toj, sànniwaat mu toj, sànniwaat mu toj, ba neuf yëpp mat. Boo ñëwee utal sondeel bu ndaw bu 10 dërëm nga taal ko sa biir néeg, ñaan Yàlla sa borom sa diggante kii na Yàlla leeral lépp. Bàyyi fa sondeel mu taal ba jax tàkk. Bala ngay def 7 fan nga am ci lu leer nañ. Buy dëppaat xol bu sell lay dëppee ak yow ak mbëggeel gu sincère, te li ma la wax du dañ. Waaye bu leen ci def sama tur nag, ah, ay wax day leer de, wóor, bu leen ci def sama tur de, parce que parfois nga am secret xam di nga ko bëgg a joxe. Waaye la may wax mbokk mi ne ko cofeel doxul jàmm. Parfois ma am yoo bari yoo xam ne mën naa ko jox gor. Gis naa ci jaww bu may laaj barki démb ne ma doo ñu dimbale ci dijjël. Xamul luy dijjël? Ah, te pourtant gis nga ni muy méttee ci xale. Ah, fu ne la xale daw yuuxu, te xamul lu ci gën a gaaw sikki ñu bàyyu xale. Yow sa soxna bu la laaj sa karawu sikki doo ko jox. Moo tax njub neex, ndax bu njub neexee loolu laaj sang mu jox la ko. Moo tax xale bi dijjël wala bëñ di ko sonal wala asma di ko sonal, loolu moo ci gën a gaaw. Utal ci kawaru sikki ñu bàyyam tuuti rek, boole ko suufu ndaa, takkal ko def ci baat, fa lay yem, même bu dee azim fa lay yem. Ah ah, ko laaj sikkinam joxulu ko nag moom mënu ma si dara, mais en tout cas li gën a gaaw laa la jox. Bàkk tey sargal rek Mawlaaya a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, di ñaan Yàlla suñu borom ku mu am Yàlla na raw, ku mu am Yàlla na mucc. Wa ma salika ala llahi bi azizin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ni ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, Ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul, walla bu koy def nag day fekk yëguma ko.
Sababu lu leen.
Sababu lu leen.
Sababu lu